Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet. Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Jërë ngeen jëf mbokki Equivox TV, jërë ngeen jëf mbokki Bawal, jërë ngeen jëf mbokki People 24. Ba tey mbégte lañu ànd ak contentement di leen jaajëfal baax a baax. Nee naa leen su ma toogee ak sama doomu ndey, ñëpp xamee ma ko, 5 tonnes borom, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Tey nag dañuy waxtaan si li nga xamante ni moom mooy actualité, parce que am na yu bari yoo xamante ni jaar na fi. L'homme de Paris laa toogal tey. Yaakaar naa 5 tonnes bi muy dem, man ak moom a àndoon, ñu dem ba aéroport jëli ko. Bi muy ñibbisi nag, mu waat ma comme ni ñu ko defee woon bi muy dem, ñu daal di koy jëli. Xam nga, am yu bari yoo xam ne xew na fi ak yoo xamante ni moo ngi waaj a ñëw, am yoo xam tamit taxaw na fi, waaye lépp si cadre de làmb ñu waxtaanee ko. Balaa tu mu bàyyi sama mbër bi nuyoo 5 tonnes, waaye nag dinañu waxtaanee tamit yoonu Paris ba, 5 tonnes biir avion, 5 tonnes ex Paris, loolu yëpp dañ koy waxtaanee tey. Balaa tu ma nuyu 5 tonnes, maa lay ziar di la jaajëfal.
Waaw Elmo, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpitalu Ndamatou, 23h30. Je suis fier de présenter woo loolu, bëggee àdduna, di bëggee Géejawaay, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, di siyaar ñëpp. Xam nga, di siyaar suñu sëriñ, Sëriñ Moustapha Alaaji Baara, di sant Alaaji Baara Fàllilu Mbàkke, xam nga, nekkoon xalifa général de Mouride, di wax Yàlla na ko Yàlla yërëm, yokki ay leeram, taas ma ci barkeem, ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci barke weeru Kazu Rajab bi. Vraiment, ndax lu ñun lu neex si àdduna rek, moom moo ñu ko def quoi, ndax moom tuddee ma boppam, xam nga, jàngal ma alxuraan, xam nga, ba ma dugal ma néegu góor, comprendre, ba ma wàcc alxuraan quoi, comprendre. Kon tey ki nga xam ne moo la dugal néegu góor, jàngal alxuraan ba nga mokkal ko, bind kaamil jox ko, kooku amatul lu mu la desel quoi. Vraiment, moo tax ñun fu ñu mën a nekk rek dañ fay mën a ñëw, xam nga. Di sant waa Orléans gi ma nekkoon tamit, xam nga, di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, sant bu baax, di sant waa Orléans bu baax, surtout ki ma dalaloon, nekk nit ku baax, ku discret, ku baax, koo xamante ni kenn gënu ko daal. Vraiment, maa ngi koy jox waa ci waayam bu wér, ndax tey 5 tonnes tey su demee tey fu ci mel ni Paris tey, xam nga, bu toppul mbedd yi, xam nga, sonnul de la part pour toi quoi. Vraiment, xam nga, gàtte na ma ba mu ruus. Di sant tamit ku ci mel Waaw, xam nga, di sant ku ci mel ni mama Une semaine, waaw.
Ngay làkk français. Une semaine.
Di sant ku ci mel ni Mama Kati. Mama Kati vraiment dafa nekk sas bu ma rafet, bu ma kontaanee. Dafa maa gis Paris, xam nga, yëkkati xaalis bu bari, barke Seydina Mohamed, ne ma 5 tonnes maa la ko jàppale ngir ñëw gi nga fi ñëw. Mama Kati, maa ngi koy siyaar bu baax, barke leeru alxuraan, dama ko te bëggul ma tudd turam sax, te xaw ma internet rek la ma xamee, musuma gis ci lu dul internet. Gis ma, barke Seydina Mohamed, li may jox mat na 2 millions Sénégal, te man xam ne une semaine laa fay def, mu jox ma ko ne ma 5 tonnes. Xam nga, boo gisee li tax ma gën a dem, xam nga, am esprit pour dallu, am conscience tranquille, ndax dama doon wuy téléphone, dem ba am pression ak sama yaram, dama doon sangoo gàllaaj yi, xam nga, dama dem ba sama yaram lëndëm. Vraiment, bi ma demee Paris, bi jour bi ma njëkkee sangu, sama yaram dafa yëbbu, nga xam ne ndoxum foofu ak ndoxum Sénégal bokkul quoi, vraiment daal, waaw, vraiment, vraiment.
D'accord, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa, mais 5 dama ñëw si polémique yi, parce que ñu bëri yaa ngi dem Paris, ñu naan yow demoo, yaa ngi Gambie, ñu naan yaa ngi Maroc. Xam nga, est-ce que doo leeral gars yi exactement? Parce que nee nañ gisuñu photo yooyu noonu, te man mii sax, man mën naa seede ni bi ngay dem, man yëgu moo sax da ngay dem, parce que ay gars yi ñoo damaa ñëwoon sa kër, nga takk bagage yi, ñu àndandoo dem.
Sénégalais, xam nga lan mooy suñu problème ñun ñëpp quoi. Man sénégalais laa comme ñëpp, te man lu ma am si àdduna sénégalais ma ko gënal, mais dafa am benn philosophie boo xam dafa nekk si ñoom ba doo comprendre quoi. Ñoom dañoo jombale seen bopp ay France, ay Europe, ba nga xam ne ñoom comme bu di demee dañu am complexe sax daal. Man loolu, affaire boobu lu ma jaaxal la daal. Barke Seydina Mohamed, ku dee ak sa bàmmeel, barke leer alxuraan, Gambie musuma faa def lu romb jàll, Gambie musuma faa fréquenté.
Casamance jamono ji may bëri te ñu naxoon ba 2 millions yi, jamono jooju laa mos a romb Gambie, musuma faa demaat. Barke Mouhamadou Rasulullah, Maroc bu fekkee mos naa fa teg sama tànk, li Alaaji Baara Fall di sédde yomal xiyam, Yàlla bu ma ci am dara. Barke Alaaji Baara Mbàkke, man Alaaji Baara rek laa gëm. Mais dama ne la man sénégalais yi, affaire bi ma koy seetaan ay reetaan la may def sax, dama comprendre ba nga am Sénégal dafa jombale boppam daal ay Europe, ay France, ay dara. Man dama am naa visa États-Unis, dañ ma may, dama dem ñaani ñu may ma. Su ma neexoon dem États-Unis comme ñëpp di xaabaabal. Pare gi li tax ma gën a dem, dama sono sama bopp di métti. Ak deuxième fois mooy affaire difa bi, mooy fenkat boobu dëkk Géejawaay di soobis ne am na di fen naan moom Géejawaay te moomul Géejawaay, demal fa di yàq suñu der nanga ma ne ma ko wan ne àdduna Yàllaa ko moom. Mais lan mooy Paris? Man dama loolu Sénégalais daal, mais nag Yàlla baax na. Non, àdduna Yàllaa ko moom, àdduna Yàllaa ko moom. Mais man nañu wax dëgg, Sénégalais daal dama lay wax ndaw lu ne boo gëmee say ngër mu waajur, jaamu say waajur ba pare, wut sëriñ ñaanlu, bul jombale sa bopp dara, àdduna Yàllaa ko moom. Paris Elmo moomu ko, 5 tonnes moomu ko, kenn moomu ko, ñëpp ko moom. Aay bi moom ñëpp ko bokk, wa fi sama risqukum. Mais tey man dama seetlu benn affaire tey, xam nga ay 5 tonnes Gambie la dem, am na benn kilifa gu mag sax dafa maa woo, man ci laa xamee ne am na kilifa yu fen. Barke Sëñ Tuubaa dafa ma woo, nañ ma jege ci gàtt, mu ne ma 5 tonnes am sama benn xarit nee na gis na la Casablanca, ma ne ko fii foofu, barke Alxuraan nekk dem, mu ne ma Maroc, mu ne ko Maroc de ak ma sama ndey musuma faa teg sama tànk. Maa ngi ñaanal waa Maroc jàmm, maa bëgg naa faa dem comme ñëpp nag, waaye vraiment wax dëgg Yàlla man Paris laa demoon. Man moom dépassé naa fu may fene, dépassé naa fu may soobisee quoi. Vraiment ku gëm ça ne intéresse pas, ku gëmul ça ne intéresse pas. Même moi, mais li may wax engagé na ma.
Non, boo demee ak ñàkk dem sax loolu concerné woon, parce que bi ngay dem tàggoo kenn yaakaar naa.
Non, mais dama bëgg a wax Sénégal daal ne Paris bu ko kenn jombale sa bopp. Bu ko kenn jombale sa bopp, ambassade bi kenn moom ko, da nga liggéey say document dem ñaan ñu may la wala ñu bañ laa may. Loolu rek a fi am. Ambassade États-Unis looloo fa am. Comprendre ñaan loo te muy dëggu si yow. Mais man daal man comprendre ma quoi, comprendre ma, xaw ma soxor la, xaw ma jalousie la, xaw ma am complexe. Lan mooy problème? Ñun ñoo gën tubaab bi. Man Elmo lu ma am si àdduna Sénégal ma ko gënal. Barke Alxuraanu Karim. Ndax fii li problème bi di nga romb maire dugg Njaay tooñ ko, romb sele mbalak ko, dugg si pa imaam yi jàkka ji mu julli ba pare nga bëreeg moom, yooyu amul fee. Fee da ngay mujj ab dof ngay doon sax bu yàggee, ndax yow kese yaay toog noppa ne pas stress, télé ngay jàkkaarloo, lekk café, sangu, jeex na. Xanaa leen sa bain moom di nga ko sangu normal, di nga ko sangu normal, ndax da ngay am conscience tranquille, doo gis benn jigéen bu sol ay mini si comme fii fi ngay nekk sa appartement yow rek yaa fa ne. Mais comme exemple, mais man daal Sénégalais yi nañu xam ne Paris kenn moomu ko, Paris kenn moomu ko. Man la ban interaction laa am di dem Gambie di nëbb sama Gambie? Gambie ay nit dafa dëkk, ay Sénégalais ñoo bari, bari nañ Gambie. Man dama am ay mbokk Gambie. Maroc ay Sénégalais ñoo fa nekk bari fa, feneen noonu. Mais barke Mouhamadou Rasulullah, man Paris laa demoon. Ku ko gëm fali laay la xam du ku gëm, mais dama leen wan ne boo gisee ma sax ma ci insisté di leen leeral loolu mooy, yaa ngi dégg, dama leen wan ne lan mooy Paris, lan mooy Paris. El moo nañu wax dëgg, ma Sénégalais la, hôpitalu Ndamatou bi laa juddoo. Man barke Alxuraan su ma yoon ay milliards Touba laa njëkk investir. Nga won ne kon ban avantage la ma am may tax naan dem après dem Paris? Sénégalais man su fekkoon bugër rek ma neex kay, may nañ ma visa États-Unis, kon ma dem États-Unis. Elmo Paa bi moom, paa bi dana moon xam nga sax boo gisee dem Paris gi lu tax mu gënoon si def code, gisoo même vidéo bi nga ko dugalee noonu.
moo tax demoo paa bi la kii.
Après ñu bari woo ko, mu woo ma expliqué ma, ndax moom bëggul, dane ma am na loo xamante nit du jekku lépp di ko wane quoi. Comprendre ma la, man bi ma demee ñaani visa États-Unis dañ ma may. Sur boobu man ak ñoom Cheikh Bara Ndiaye ñoo fa tase. Li may wax di am seede, man li may wax di am ay argument. Cheikh Bara Ndiaye politicien la, yaakaar naa su ma juumul moo nekk si ñoom Sonko. Kon nit da ngay wax li nga xam ne day leer, mu am ay argument. Sénégal preuve la bëgg. Man Cheikh Bara Ndiaye fa lañ nekkoon, ma ñaan visa États-Unis ñu may ma 6 mois. Ma war a dem, ma ñëw, mu ne ma noo sax dem jotagul, toogal. Yàlla dogal ma defaat monté waat ay document dem Paris, ñu may ma. Ma dégg waxu ko, ma ne ko kon baara ma dem une semaine ñëw. Sëñ Moustapha Alaaji Baara ne ma foo mën a nekk ba màggal jot na nga ñëw te sa sas na nga ko matal, mooy xalifa Alaaji Baara Fàllilu. Kon sa sëriñ bu la bàyyee xel tey soo ma deewoon tey sëñ fu ma mën a dee si àdduna dañuy wax sëñ Moustapha ne ko saa dee na, ñu mu ñëw ñu jullee ma, ñu suul ma. Kon yooyu noonu tey man ci loolu laay sukkandiku, mais sukkandiku ma ci ay sénégalais dem naag diw ma toog naag ñëw na, loolu ça n'intéresse pas. Ndax man fa xam fa laata sama dund mooy damaa nekkoon ko sonn, doon ambulant, sama àdduna métti lool, sama yaay di fóot, mënuma am dërëm, may ñëw tey man a yow muy métti affaire nga ma siy jàppale. Kon tey man sama ex fii man jombalem sama bopp dara, jombalem sama bopp dara, barke Alxuraan. Mais dama leen wane ne Paris bàyyi kenn moomu ko, États-Unis bàyyi kenn moomu ko, kenn kenn moomu ko. Mais man li tax ma gën a dem Paris, lii ma la wax la, ki dëkkoon Géejawaay nekk koo xamante ni dañ koy tudd Géejawaay, mu nekk ko saytaane, nekk fenkat, doon woote di yàq naan nangam boo yóbboo 5 tonnes Dubaay ak Lac de Guiers 5 tonnes mi nga xam ne yàq waa Géejawaay, Lac de Guiers mi nga xam ne nangam nangam, kooku laa doon wan ne ko àdduna Yàlla ko moom. Li tax ma wut visa États-Unis moom la, li tax ma wut bu Paris moom la, mais du question moom xam na man xam na, mais dama la expliquer, man nekkuma di concurrence.
Ah, ko Géejawaay dëkk.
Géejawaay dëkk kay, fenkat boobu Géejawaay dëkk, te man ak moom ñu ngi guerre guerre métti bu baax, waaw, bu baax sax.
Mbër la wala comédien?
Waaye kooku kay du mbër, non du mbër, non du mbër.
Daa bàyyi bëri.
Kooku di comédien nga lan.
Ah, nit làmb la daa mel.
Nit làmb la kay.
Ah.
Waaw, kii daal ma Adduna Yàlla ko moom. Di sant sama góor gi ci roq bi bu baax a baax. Di ko ñaanal jàmm, di wax Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko, Yàlla kàttanal ko. Ndax li may wax rek chaque jour du ma taay di ko wax, dama doon jaay ay njegenaay, sonnoon lool di ko jaay, ma ñëw mu ne ma di nga bàyyi, di nga am lu ko gën. Tey sant am naa lu ne ci àdduna, lépp lu doomu aadama di am am naa ko. Kon sant Yàlla mënut a passé loolu. Te man damay dem sax, man ay jamono damay dem ba tiit sama bopp, jàpp ne sama fan day bëgg a gàtt, neex di wërsëg ni muy ñëwee. Ma di ko wax ko ndax yenn am yi boo ko amee rek sa wërsëg mën ngaa jekk dee te fekk di ma wut noonu. Comprendre? Di ko sant bu baax, mooy sama góor gi ci ruq bi. Li may wax chaque jour rek, dee rek laa gis, fajaguma ko. Moo tax ma damay am santaan bu baax, di ko kontaane, di ko sant, di ko gërëm. Di sant tamit ko ci mel ni Sato waa Suisse, jàpp nañ sama voyage bi bu baax ci problème mu moyen, ci problème mu xaalis de la part pour am naa ko, mais maa ngi sant bu baax ak jëkkëram ku ci mel ni Keba borom Gambiano, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di wax sama numéro góor gi kenn du ko am, man maa ko am. Làmb ji ba làmb ji daj, man seulement ci xam góor gi. Góor gi ku ne xam na ko day fen. Làmb ji cat àdduna sax laay wax wërngal këpp, ndax góor gi côté naa ko, côté naa ko fépp. Man seul maa xam góor gi. Foofu ma ci réew ma ci, dama ci liggéey ndax porte liggéey la. Teg ko doon ambulant ba gis liggéey, da nga koy war teg sa bakkan nga liggéey ci, nit ñi xam ne yaa ngi ci tedd, yaa ngi ci mos. Waxi kese duxu ma ci liggéey el moo. Yaa ngi dégg? Ba ma demee Paris damaa yor sama xaalis bari te ay nit fekk ma di ma teral. Mama Kari tey su yëkkati xaalis bari di ma ko jox de la part pour toi, pour góor gi bayre bi mu jox wala mu jox ma sangoo ko ba xeme moo tax mu def ko ak yoonu. Man dama daa ambulant, damay xëy am problème mu ndékki. Kon tey su ma demee si fii, kon dama ci am fulla, am ci fayda, liggéey si. Foofu ma ci réew ma ci. Ku soxla góor gi 5 tonnes ngay woo, numéro askan bi mu ngi bu baax bi mu ngi jàll instant yi toll nii. Numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro askan bi. 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes. Problème boo mën am si àdduna bu dul dee, soo mooy bu neex Yàlla suñu borom, incha allahu rabbi, buñ ci déggoo ma gérer la ko, ma jàpp ji, ma boole laa góor gi. Man nag damay liggéey, ku ma woo sama yaay kese laa fa yóbbu dul fay. Yow mi sax bu ma la yóbbu damay fay, foofu ma ci, damay liggéey. Time is money, man xaalis laay jaamu, foofu ma ci.
Mais il faut nga leeral foofu noonu, xaalis laay jaam, am ñu bëri dañoo comprendre fan ngay waxee.
Non, fi may waxee mooy comme dama si liggéey daal, comme tey.
Da ngay liggéey.
Waaw kay, loolu laa wax, mais nekkul ne damay jaamu xaalis comme di def lu bon, non, non. Comme xaalis laa jaam mooy comme soo mooy boo da nga waxtaan dañuy waxaale, nga ne waa 5 tonnes ñaata nga ma yóbbu, ñu waxaale, waaye da woo ma ay waxu kese ko waa 5 tonnes sama xarit nga de, ba nga daa ambila daa nga man wax yu taxu yooyu taxu may jóg, dama damay liggéey.
Time is money.
Waaw, time is money. Time is money, loolu tubaab naan thank you very much, anglais thank you very much, man ci loolu laa ne.
Ay l'homme de Paris.
Waaw, l'homme de Paris. Comprendre ku soxla 5 tonnes daal, numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro askan bi. Di sant daal xam nga waa Orléans bu baax a baax, xam nga ci weeru Ousan bi di sant bu baax. Am na ay kii ñoo xam ne tamit xam bëggoon ko tudd seen tur, xam nga di sant tamit ay kilifa yu mag. Am na joueur boo xam ne maa ngi koy sant bu baax, moom jàpp na ci voyage bu baax a baax.
Xam nga sénégalais moom moo nekk, moo yor benn esprit boo xamante ni pour moom ndaw warut a tekki quoi.
Waaw, Sénégal.
Maanaam boo teelee sotti la ñu ne wóorul mbaa doo gàtt fan yooyu noonu.
Am na benn.
Te da ngay nekk tubaab am 18 ans doon milliardaire.
Waaw, xam nga loolu tax ma la koy nangul, dafa am benn femme.
Mais comme
Femme bi, bi may dëkk suñ koñ fii, bi ma fi dëkk, sama yaay doon fóot mu métti lool. Femme bi da doon indi sama yaay ay fóot, mu koy ay fóot, mu koy fóotal. Temps yii la jàll dafa ñëw, ma ñëw, mu ne ma dama bëgg nga yóbbu ma sa góor gi waxtaan ak man. Wax na waxam ji rafet de. Waaw, sa yaay da daan ko jox mu may fóotal, maa ko daa fay. Lem ke teg daan ne ma dama daa jël 3 kilo ceeb sax di ko jox, di ko may ngir muy togg añ. Barke Sëñ Tuubaa, mais man ma ne ko dama la yóbbu ci góor gi sama xel, ndax loolu kooku naa fekk la di. Ndax naa fekk mën a passé tey waxoo loola daaw ma nuyu liggéenti woon ba lii am tey nga dégg wax góor gi bëgg ma la si góor gi nga tàmbali répété loo xam ne nekkul. Àdduna du noonu, Sénégal xamul ko tekke, dañoo soxor, dafa am ñoo xam dañoo soxor, mais nag lu mu leen jaral dafa la ko war a jaral yow. Àdduna Yàllaa ko moom. Ndaw moom sa waay daa war di sangoo galaaj, gëm boppam. Serigne Fallou dégg naa bi mu génn àdduna bàyyi na fi lu ma 100 biteel ak tegum laa la gut. Dafa woo sëñ Modou bu sa jang ba mu ñëw, mooy xalifaam, mooy taawam. Mu ne ko moom ñëw, mu ne ko Modou, mu ne ko am gàllaaj jot na, am ngànnaay jot na, am wér waay jot na.
Waaw.
Alaaji Baara Fallilu moom rek laa gëm. Dadaa bien comme ñëpp di sangu. Nga xam ne kon ñaan lu am la, lu dañ ko war a gëm. Dañu war a gëm ne ñaan am na, mais day problème mooy sénégalais bëgg nañ ñaan lu, mais est-ce que gis sëriñ moo jafe? Gis sëriñ moo jafe quoi. Ndax man mi di waxee jóge naa fi dem Gambie, yor samay 2 millions, dem fële Casamance, am naa fa presque un mois, bi may ñëw dañu may yónnee paas. Comprendre? Mais man li ma ci jaaxal mooy man bi ma fiy jógee wàcc naa fi sama yaay mu am problème te mënu ma ko faj. Te dem naa foofu am fa ay weer, ma ñëw sama affaire gën a dëgër, ma ñëw bëre ñu daan ma, xam nga xam ne mu ngi noonu daal.
Kon yow bi ngay bëri xamagoo góor gi?
Non, xaw ma góor gi, góor gi xaw ma ko ci làmb de, après làmb laa ko xam. Après làmb dama doon ambulant di jaay njëgënaay, boobu laa xam góor gi. Góor gi bi ma ko xamee dana ma bàyyi la bëre, ma defal lu gën bëre. Loolu la ma wax quoi, vraiment wax dëgg Yàlla xaw ma ko ci làmb, waaye boole naa ko ay mitu làmb yu bëree bëri.
Si bëri boobu laa duggee si bëri. Yaakaar naa tey jii nii am na combat yi nga xamante ni amul, am na fi. Waaye nag si sa ginnaaw ba nga demee keroog sax maa ngi koy laaj si aéroport bi, mooy Ama Franc, xeex ba ñu xeexoon ak yooyu noonu. Yaakaar naa loolu war nañ see ñëwaat parce que gars yi ñu ngi xaar sa li nga xamante ni moom mooy sa analyse par rapport ak Ama ak Franc, diggante boobu noonu.
Waaw, làmb ju neex la, ah. Làmb joo xamante ni mooy li may wax rek, man tey Franc, li may wax rek, Franc moom man ak moom mënu ma ci moom lu bari.
Ndax tey exemple mooy moom tey dafa yëg boppam ba pare. Moom exemple tey moom Parcelle la dëkk, Parcelle c'est le roi mooy Modou Lo. Mais Franc, man problème bi ma neex mooy moom dafa gëm bopp. Te deuxième fois mooy comme moo ñëw nga xam ne dañoo tim quoi, tim man loolu damay déranger ci nit. Mooy comme doo bëgg di partager quoi, man loolu daf may déranger ci nit. Mais à part ça amatul leen lu ma naqar ci moom. Loolu moo tax ma ne la Franc neexuma. Mais bu gars yi jàpp ne ci beneen côté quoi, comprendre na. Bu dee Ama Baldé, Ama Baldé man tey su ma soñoon day daan Franc, mais nekkul ne lu may wax la. Mais deuxième fois su man damay liggéey, xaalis laay jaamu, liggéeyaguma ci nag. Léegi àndaguma ci kenn pour ànd ne la góor gi. Ñoom wax nañ si benn camp sur nañ sant Kumba Balde ku baax.
Kumba de gërëm na la moom.
Non, du ko gërëm, nañ ko sant bu baax. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, Kumba Balde billahi lu mu am ci addunaam Ama Baldé daan Franc ko gënal. Man xam naa ne bu yoroon ay millions daf ma koy jox pour ma ñaanal ko Ama Baldé daan ak ma suul sama ndey. Waxuma ko ngir tàndal ko, man du ma tàndal kenn, ndax man xaalis laay jaamu. Mais dama ne Kumba Balde, barki alxuraan, mag ju mat mag la. Xaw ma nag lu ab xaw ma am nañ problème amuñ ko, mais damay xam ne ndax la mu wax sama li mu wax ci man ci combat Ama Baldé bii nii, ku bëggul nit doo ko def, ku bëggul nit doo ko def. Dem na ba yegg ak man ay jamono ne ma barke Serigne Touba Mbacke, Ama daan moo ma gënal Pokola daan. Kon tey kooku dañ ko war di jaajëfal, yu mel noonu dafa rafet. Bu ko nit defee dañ ko war di ko souligner. Mais man comprendre ma quoi. Mais man nag liggéeyu ma ci kenn, ndax man xaalis daay jaamu comme li ma wax rek. Man foofu ma réew ma damay liggéey. Taa is moo mais na ko wóor ne Ama Baldé tamit am na combat bu mat combat. Jékkoogut de.
Njaago bi.
Wallahi Ama jékkoogut. Te Ama fa kii Franc mun na ko weer dëgg bëcc weer ba mu weer ba mu wow ko. Waaw, loolu moom mun na la ko assuré moom. Dëgg la, Franc am na doole te mu ngi ñaanlu. Te xam naa benn sëriñam boo xam ne Jean lañ koy wax, kooku ay saraxu bekk suukar yii nii yu néew la ci yor, te dafa mën sëriñ. Kooku dafa mën làmb, dafa mën làmb. Waxuma la day daan nag, mais xam naa ne moom vraiment ci lu wér kéng la toog. Te it Ama Baldé ëpp ko doole. Loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax.
Mais ka dox bi nga gisee xeex bi.
Waa, xeex bi ñu ko gisee mooy Ama lu mu programmé la, mais Franc nekkul lu mu programmé. Xam nga li gën a bon mooy, xam nga nit bu ñu la bettee, même fato sax bu ñu la bettee sax day rafet. Noonu la demee, nit lu ñu la bett rek dañ la siy gagné quoi. Mais tey Franc ba muy ñëw xalaatu ne Ama Baldé sañ na duggee noonu si gàrram. Te Ama Baldé boo dee xool lu mu programmé la, lu mu togg la, te dafa am lu mu doon testé ci Franc te am na ko, am na ko quoi.
Yaakaar naa loolu am solo la diggante Ama Baldé Franc le 16 incha Allah rabbi février, Albourakh Events. Tey jii bu ñu jógee si Franc, am na combat yoo xam ne taxaw na, ki nga yàgg tàntal, ki nga yàgg défendre, muy Sa Thiès ak Zarko.
Waaw, man ba may wax rek, xam nga tey dama doon wax pour si ne pour Sa Thiès dafa tardé ci làmb, amul dara ci làmb. Xam nga tey man moo tax ma doon wax pour loolu kese, foofu tax may wax comprendre. Te Sa Thiès dafa war a am xaalis ci làmb, am ci kër, am ci lu ne, mais Sa Thiès amul ci kër, amul ci dara. Kon man mooy bëgg su gisee mu am ay combat yu baax rek fay ko ci xaalis, damay bëgg mu am, ndax man xam naa ne Sa Thiès dafa war a am kër comme ñëpp. Amagul kër ci làmb, amagu ko si. Kuy wax am na kër waxu dëgg, amagu ci kër. Barke alxuraan, Sa Thiès amagu ci kër. Man moo tax ma bëgg mu am lu nit ñi am ci làmb, comprendre. Te it vraiment jël na combat, xam nga.
Yow d'accord nga si combat boobu?
Waaw, d'accord naa, d'accorduma. D'accord mooy toog na làmb commencé na ko wan ginnaaw, siru làmb mu ngi commencé rocceeku. Troisième fois li muy xaar loolu mënu ko am, ndax Modou Lo day bëgg ko daan pour mu bëre ak yow, comprendre. Te troisième fois mooy tey Zarko tegle na six victoire, Sa Thiès bu ko daanee bu day amaat dara ci làmb, comme fan foofu laa ko teg. Mais tamit ki mu am na xam ne ceddo la am moom. Sa Thiès ceddo la am quoi. Daanoon na Sa Thiès, daanoon na ko, mais combat bi mun a dëgër ci moom. Man xaalis daay jaam.
Sa Thiès moo ko daanoon.
Waaw, Sa Thiès ko daan la, waaye mun a dëgër ci moom. Mais man xaalis daay jaam, waxuma ne damay ànd ak Sa Thiès pour mu am ndam. Buñ ci waxoon ba déggoo, Père Moussa Fall woo na ma, waxtaan nañ, def na nit ku baax ku bëgg Sa Thiès, ku koy jàppale mooy Père Moussa Fall. Wax na ma, nee naa ko man dinaa waxtaan ak góor gi. Mais man su ma waxee Sa Thiès ñu tënku, ma taxaw waat ci yàlla ne dañuy daan Zarko. Te man su ma amee li ma gënal, man jàppale Sa Thiès mu am ndam moo ma gënal, ndax dama doon wax lu rafet ci moom. Tey dañuy déggante bi Fils de Balla di bëri, maa woo ne ma 5 tonnes ngir jëmmi Seydina Mohamed, fexeel Fils de Balla daan Diène Kaïré. Kon man loolu la, man xaalis daay jaamu. Kon ma ne la li ma gëm mooy Sa Thiès dafa war a daan Zarko avec la manière, te man loolu moo may gënal, loolu moo may gënal quoi.
Combat Sa Thiès Zarko, ñoom ñaar yan risque maanaam la Sa Thiès mën a am si loolu? Parce que Zarko ñëpp xam nañ ni bu ngeen signature avance am, ku ko lekk xam ne lekk nga avance.
Waaw, Sa Thiès am na combat moom, vraiment am na combat bu mat combat. Ndax ma wax la ko, mu naqari ko, mu neex ko, mu naqari ko, Zarko dina dox ci kawam, dina jéggi jéngi, dina ko déstabiliser, dina ko wax lu ko naqari, te dina xeex na prévoir loolu lépp. Te Zarko combat bi daf koy jaral. Te Zarko vraiment buñ waxante dëgg rek, vraiment dañ ko war a jaajëfal. Mooy ñëw na marqué empreinte am ci retour am, li mu def dafa jafe. Loolu dañ ko si war a jaajëfal quoi. Vraiment, ndax ñëw na tegle six victoire, xam nga tey kon li ñu war a wax rek mooy kenn mënatul naatable fi mu toll ak mën a bëreem ak ko fitam ak ko ñaanloom, waaw.
Da nga nekk si kilim sax si ñaq. Fekk lan la?
Dara, àdduna yàllaa ko moom quoi.
Mais gis nañu ay image Balla Gaye Boolewaat ndaw Géejawaay, ñoom ñaabu ndaw gaay ak yooyu noonu, maanaam gën a dëggalaat li nga xamante ni moom mooy 100% bi jogay kenn comme yow ni nga koy tuddee. Lu bëgg loo gisee loolu?
Waaw, loolu moom dama si am kontaante bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di wax ne ñun loolu la ñuy xaar. Tey ku si mel ni Jogay, tey mbër mu mag la Géejawaay, drapeau Géejawaay la, école la. Ñun yooyu bu ñu koy gis dañ ciy kii, comprendre nga. Mais tey man foofu bu ma ci contre borom bopp bu rëy bi, beneen bi moom laay contre kooku 100%, wax naa leen mosu ko gëm.
Kala?
Borom bopp bu rëy bi, beneen bi, beneen bi.
Ah, jubóowal noonu.
Mosuñu juboo. Dañoo juboon pour mu daw tafu ñu man pour ma tàndal ko. Xam naa dafa demoon nag daw tafu fële, jàpp ne fee gën a nooy ñee war ko. Taman bu doon mën a dayir kii mu daw tafu, mu woo ma jotuma, ma koy waat mu may bañ a jël. Taman man li ma ko mënal ñi mënuñ ko ko, ndax man combat ma Ada Fass mën naa ko koo jaayal, mën naa fexe ba moom xaalis. Tey ça c'est passé, ndax war na ma boppam. Sa daa jéego rek commencé ceeñ ci mayen, mais adduna Yàlla ko moom. Mais dama ne la Jogay fi mu teg tànkam na ko teg foofu la quoi. Lii bu fekkee lu dëggu la si moom, dama ko siy jaajëfal te mu nekk na ñun loolu la ñuy xaar si moom. Yaa ngi dégg, 100% amagul Géejawaay, beneen bi bokkul ci 100% bi, guy gi ñëwagul ci 100% bi, Sa Thiès ñëwagul ci 100% bi. Kon man gëmuguma ne 100% am na Géejawaay. Mais vraiment Balla Gaye 2 li mu def foofu dañ ko siy jaajëfal, loolu la ñuy xaar ñun ci Balla Gaye 2, ndax drapeau la, Géejawaay mënu fa génn ku ko fa gën a nekk icône. Waxuma ko ngir dara, waxuma ko ngir changer avis, mais ses boobu daf ma neex, ndax Ñaabu Ndaw mbër la te champion la. Gis naa mu dajale booy bokk ñoom entraînement, xam nga yooyu ñun loolu la ñuy xaar si ñoom, te nekk lu dëggu quoi, bañ a nekk benn image boo xam image faux clair pour woo benn affaire pour nax gars yi. Non, non, na nekk lu dëggu quoi. Man loolu laay xaar si ñoom quoi.
Maa yow su ma déggee bu baax, yow nekkoo koo xamante ni da ngaa bañ Balla Gaye, mais yow la nit ñi di nëbb ngay wax dëggantaan bi.
Voilà, man noonu laa mel quoi, man du ma.
Balla jàddee nga wax ko dëgg, bu tegee.
Waaw, man noo ci loolu laa ne, su Balla jàddee ma wax ko li nga xam ne moo fi nekk, su defee lu correct ma wax ko comme ni lii moo nekk. Mais ses boobu bi ma nekkee Paris gis ko, dama kontaan, dama ci apprécier bu baax a baax a baax. Am na ay kilifa gi dama ne woo kontaan ci, ah vraiment. Mais man daal foofu beneen bi laa fi kontaane, ndax beneen bi loolu moom ci la moom lañ ko doon séntu. Waaw, mooy borom bopp bu rëy bi. Vraiment heure bi war na fekk mu ñëw bokk ci 100% bi dëgg dëgg, di wane boppam, di wane preuve. Mais jekk-jekk, mais moom dañ ko nguus, xel mi nekk fi moom, xelum taaw la yor, taaw la yor, dañ ko.
Naa leen kuy kooku.
Waaw, beneen bi mooy borom bopp bu rëy bi rek.
Waaw, d'accord. Ah, léegi nag ki nga xamante ni moom mooy am na combat fi taxawoon, Mbaye Guy gi ak Jackson, ñu jéeg saa rek combat bi yàqu, ñu ne Mbaye Guy gi jël na ki Coens, Jackson jël na Bombardier. Est-ce que loolu jaar na?
Waaw, loolu moo gën a jaaru ci Mbaye Guy gi. Mbaye Guy gi Coens moo gën a normal ci Mbaye Guy gi. Mbaye Guy gi su jëloon Jackson, man góob ne mën na fa am dara. Non, non, bu ñu waxante dëgg.
Coens diis na de.
Non, d'accord, mais li si Jackson nekkul ci Coens. Waaw, Mbaye Guy gi jël Coens moo gën a sedd ci moom fop. Su jëloon Coens, Coens da koy duuma daan ko. Su jëloon ki Jackson, Mbaye Guy gi sama xarit la, moom moo tax ma bëgg laa moom Nokia, mais loolu du yoonu làmba. Mook Jackson du yoonu làmba, bokkuñu sax, bokkuñu alir bu ñuy daw, bokkuñu. 2 la ak 6, bokkuñu côté yi, bokkuñu sax. Mais exemple, mais moom Coens mën na fa am dara, ndax Coens du xeexkat yooyu noonu. Te Mbaye Guy gi tamit ku dul xeex mun na am ci yow dara quoi. Vraiment néewul kàttan te day bëree, comprendre. Jackson daal moom jàpp naa ne li mu def ni moo gën. Te it Jackson mënuñ ko tegal Mbaye Guy gi, tegal ko Bombardier, mu ñëw di jël Mbaye Guy gi, bu ñu waxante dëgg.
Loolu tam jaaduwul.
Waaw, bu fekkee dañ ko fay ci Mbaye Guy gi 100 000, fay ko ci Bombardier 50 000, jël Bombardier mooy avantage bi. Waaw, loolu moom man dañ ko ci looloo gën daal.
Maa ngi gis ñenn ñi naan kii ménagère am bi Abdoulahat Ndiaye, lu mu xulloo waa Alburax moo tax mu bañ combat boobu noonu.
Non, loolu moom man du ma ci sori, ndax xaw may xuloo naa ñoom xuloowut quoi. Mais comprendre nga, mais li mu def foofu noonu c'est normal. Bu dee mooy ménagère wutal ko combat bu baax. Benn côté daal laa gis ne moom mbër yi mu yor du ma gis ne duñ avancé ci côté ovulation, ci ay xaalis ak yooyu, comme ku ci mel ne ay Ñaabu Ndaw, ku ci mel ne ay Jackson, ñoom war nañu am lu ne ci làmb. Mais damay gis ne bi mu leen téye ba léegi gisuma ne ñu ngi tedd ci làmb quoi. Waaw, vraiment loolu daal laa am ci bu dee côté ménagère, côté boobu rek laay wax quoi.
Waaw. Combat Jackson Bombardier combat caaxaan la.
Jaaduwul de.
Combat Jackson Bombardier, si Jackson mu apporté na ko Bombardier kay la apporté lu tous. Waaw, Jackson nag vraiment bu daanee Bombardier da koy tegal ay pied ci làmb yoo xam ne dina gën a ne. Waaw, xam nga làmb moom jaay la rek, làmb jaay la rek. Waaw, dañ koy médiatiser rek. Xam nga làmb moom boo ko médiatiser rek day jaay boppam quoi, vraiment.
Comme li ñu doon wax si Ama Franc rek.
Waaw.
Ñu ñëw jaay seen combat.
Waaw, ñoo ñëw jaay seen produit quoi, vraiment.
Fu may tëjee, xam nga fan la?
Non, non.
5 tonnes bi mu ñëwee cëpp biir Paris.
Booy lu garaaw gi noonu, mais.
Waaw, ba nga yéegee ñu ne attaché votre ceinture.
Non, waaw, surtout loolu ma xaw tijji verre bi, xam nga sama téléphone quoi, comme iPhone bi nii. Fi ñu toog mën a gaañ bi benn ndeysaan, benn taalibe Seex Abdou Karim, maa ngi ko ziar bu baax. Affaire dafa décollé, mooy attends, xam nga première bërëb sa fit bi mooy dem quoi, comme comprendre am na affaire yi ñu la jox nga takk ko, mooy ngay takk noonu pour xam ne soo ko defee da ngay mel ni kuy gëmm. Pour sa neer yi daw. Est-ce que comprendre nga affaire boobu noonu tam mel ni saaru masque quoi, mais dañ la koy tegal fii nii, day xaw kii guy ñu avance seen tur jóg ci kaw.
Mais vraiment comme dama bëggoon am vidéo quoi, comme si yeneen vidéo yi ma yor nii, ma xëcc verre, mooy verre bi ma toogee nii bi ma bëgg ko def nii comme zoom ko quoi, vidéo air bi. Soo waay ma ne ah, adduna nag Yàllaa ko moom, nekk na boo génnoon ngaa xam ngay doon. Moo tax ba ni ma demee sax, bu ma waree naan café sax, damay laajte kaas bi ba xam mën naa ko jël, waruma ko jël, ndax damay xalaat ba xam système bi bokkut. Waaye vraiment bi ma àggee, ñu ne ma dugal sango bi, ma duggee taal sens bi, ndox bi damaa yëbbu, day wër na ko Sénégal poussière kese laa fi jëlee. Non, saa ndox yi bokkuñu quoi, ndoxum Touba ak ndoxum Dakar nañu wutee noonu la, ndoxum Sénégal ak ndoxum Paris wutee. Mais vraiment, mais sedd ba fa nekk dem, xam naa ne ñàkk ngóor moom dina fa yomb moom. Waaw, ñàkk ngóor moom dina fa yomb quoi, vraiment.
Mais ndax nga gisee seddaay bi te yow moment bu sedd nga dem, neige beeg yooyu noonu, loo xam mosoo koo vécu, Touba nga dëkk de.
Voilà, dëgg demee kay gaan sëñ Modou Balla Dior sax daaw ma ko tudd, mais woo naa ko laa la wax. Mais Elmo booy, loolu dara daa ko.
Mais gis nañ nga yóbbaale valise ngóore, yóbbaale nga ko.
Waaw, ngóor yi, góor ko kii xam nga, mais moo tax may la daal vraiment ngóor yi, paa bi moo koy jaay, garab yu wér la. Man dama ciy liggéey foofu ma ci réew ma ci, am na temps bu mu koy jaayee, mais man dama ci teg benn temps pour am ci dara. Comprendre? Mais garab yi moom vraiment, barke alxuraan, loo ñàkk-ñàkk kattan soo koy naan da ngay deyaale ngóora. Loolu moom mun naa ko assuré. Te barke alxuraan, loo feebul feebul, boo ko jëlee, boo seeg si soxna day daw. Loolu moom maa la ko mën a assuré, barke alxuraan. Billaay la si suuru 31 décembre, sama benn xarit, barke alxuraanu karim, teste nañ ci, mu def ci doos mu laal, barke alxuraanu karim. Maa laaj gel bi, gel bi ne ma wallahi la nga sa waay dama yaakaar ne daa pikiru mooy PAP yooyu ñëw. Te moom yàgg nañu seq ay rapport quoi, mais bi mu jëlee garab googu noonu da ci def effet ci moom. Te dama doon essayer testé, ndax man du ma wax lu ma leerul. Mais xam naa ne garab gi daal moom garab gu baax la, garab gu efficace la goo xamante ni moom kattan gi moom foo ko takk passé na ko. Vraiment, vraiment, soo ko naa da ngay soxla jigéen daal, doo doyal quoi. Vraiment garab yu baax, garab yu efficace yu am kattan.
Mais ndax essayé woo ko ci sa bopp?
Non, ngóor kattan wér na daal, ngóor kattan yoo xamante daal yu baax la. Soo ko naan see dem day tànk cër, da ngay mel ne ko sauvé wu daal. Vraiment garab ngóor kattan yi, garab yu assuré yi, adduna daal boo yoree lu baax da ngay noppalu. Vraiment ñaari wuris laa yóbbu woon nag.
Gis naa valise.
Ndeysaan, waa ji moom it da ci yàgg kii, après mu liggéey ci, mu commandé jox xaalis bari, mu yóbbaale ko quoi. Waaw, nguur kattan ku ci bëgg rek boo wootee ci numéro bi 76 635 10 78, mooy garabu nguur kattan yi quoi. Vraiment garab yu assuré yu baax yu xeere quoi, vraiment.
Waaye bu wax ji neex ba ñu fàtte fii ñu nekk di Touba Ndindi, kër sëñ Modou Touré. Macha Allah, moom it ñëw nañu, mu teral ñu, dalal ñu, tàttagal ñu, macha Allah.
Waaw, mooy la ma la wax rek, xam nga aduna nit ku ne ni mu mel rek noonu nga koy gisee quoi. Te ñun ay donga daara lañ, comme li may wax chaque jour, ñun dañoo jàng alxuraan, Touba fi lañ juddoo, yelwaane nañ ba tas, xam nga. Kon tey ñun drapeau bi dañ koy porter chaque jour quoi. Mooy tey Sëñ Modou Touré nit ku baax la, xam nga. Te fi mu bokk rek daanaka li ma ko wax sànq rek, nee naa ko am na loo xam ne bu nekkee sa maam, yow ku la gis dafa war a loolu dafa war a feeñ si yow. Man koy waroo nekk sëriñu TikTok, waroo nekk sëriñu internet, ndax yow bu dul dara sax ki sa barke maam rek boo si ñaanee da laa war a wuyu si. Waaw, mooy sëriñ Abdou Karim Touré. Ku ko xamul, waaw, ku ko xamul daal xam nga da nga xamul rek, mais ci tey exemple ci waa kër Serigne Touba yi, tey fépp fu mu ci dem ne Serigne Abdou Karim Touré mooy sama maam, dañ koy teg ci kaw di ko tatagal, di ko ñaanal. Kon tey loolu noonu rek moom am na ay bénéfice yu bari yoo xamante ni kon warta bokk ay sëriñu internet wala sëriñu TikTok. Tey et puis nit ku baax la, nit ku nekk jàmbaar, et puis nit ku mën nitama, ndax gis naa bi mu jàppee ak tëbës ba tey daf koy wane, daf koy dëggu, comprendre? Te xam nga li Yàlla wax rek, xaafiri zen bi wa xaafiri taw bi sadi di xiqaab si taw bi laa ilaha wa ilahi masir, comprendre? Man gis naa ne tey yéen mu ngi ànd ak yéen, mu ngi seen ovulation, xaw ma ovulation, di leen jox ay machines yu xarañ, di leen jox ay micro yu discret daal, yu normal, comprendre? Di gis di leen jàppale ba pare. Abu Sefa mi tey ku ko defar ba muy julli di woor def lépp, kooku noonu tey waxuma loo ñaan Yàlla def ko. Wallahi Abu Sefa ku ko defar ba muy jàpp di julli di def lu ne, loo ñaan Yàlla def ko. Abu Sefa daawul julli, daawul woor, te ku bëggoon jigéen la. Te gis naa ne Barke alxuraan, te ku bëggoon jigéen la, barke alxuraan, doxaat jigéen daaw ci daaw da cee feebaroon, da ci ko.
Abu. Abu léegi kilifa la.
Léegi ban loolu lépp bana doxaan, bàyyi na mooy te mu ngi julli, te loolu rek vraiment leneen la quoi. Loolu moo tax su mu turee ma ne bu ko Yàlla fayee te it xam naa ne am na lu ko Yàlla may, ndax ni mu defaree Abu nii rek exemple la quoi. Comme tey bu may taxaw naan góor gi, góor gi mooy soo ma xoolee gis exemple, mais Sëñ Modou Touré man su may wax ci moom, boo xoolee ci Abu rek xam ne lu mën na wala mënul. Man xam naa ne Abu ko bëggoon jigéen la, man waxuma lu may gii, xamoon naa ko, man daana doxaan façon lu mat huit jabar. Sëñ Modou Touré bi mu ko takk la jabar ba léegi tasut. Takk na amul jabar, wallahi huit jabar fase na ko, te Sëñ Modou Touré ki mujj a takk ne Sëñ Modou Touré ko takk, te bale kooku tasut, te mu ngi sëy, te aboo ngi correct. Kon nga xam ne daal Sëñ Modou Touré jàmbaar la quoi.
Waaye nag bu leen fàtte le 28 màggal sëñ Abdou Karim Touré Jibril, le 29, yaakaar naa boobu tamit am na solo. Loo tëjee?
Waaw, di sant ñëpp rek, di sant Géejawaay, di sant képp kuy bëggee 5 tonnes, di wax Sénégal yàlla fi jàmm yàgg. Xam nga, di wax maa ngi sant ñëpp ñëpp ñëpp, di la sant yow suma xarit nga suma dafa am benn affaire bu ma kii, damay sant ku ci mel ni Ibrahima Diop, Kajoor Production, nit ku baax. Barke Serigne Saliou.
Ibrahima Diop mooy kan?
Wallahi, Ibrahima Diop Kajoor Production, bu ko dogoon fi ñoom Ama Baldé yooyu. Jox na ma terrain. Ñàgg. Maag Ama Baldé ñoo seq tali bi. Àdduna yàllaa ko moom.
Ah, Ibrahima Diop ka.
Barke Serigne Saliou.
War nga ñëw de.
Non, terrain bi jox na lu man du ma sos. Terrain bi am na ay këyit, def na lépp. Lu normal. Fallou Ndiaye kenn du moom, nit ku baax a ngi noonu, gis naa muy jàppale ñu bari. Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye nit ku naqari deret, mais tamit ku dëggu. Nit ku naqari deret, ku dëggu. Bi ma ko vers la 150 bi dara dana Matar Ndiaye wutal ko rey 5 tonnes. Waaye vraiment keroog bi ma ñëwee mu gis ma ne ma 5 tonnes, vraiment dama gis ne ndaw lu gëm nga sa bopp nga nanga ma nang wax ma, te gis naa ne ni ma defal, gis naa ma defal ko ay mbër. Tey su ma Ibrahima Diop joxee terrain tey de la part pour Fallou Ndiaye, su ko neexoon du def loolu moom Fallou Ndiaye, ndax Fallou Ndiaye waxuma ci sitam tant lu ma ko tey roloon naa ko 150 bi may bët fayu ma ko, mais bi mu xoolee xam ne li muy après dafa ma woo ba ma ñëw place am, mu woo Ibrahima Diop ne ko wutal ki terrain. Barke Serigne Saliou Mbacke, moo tax Fallou Ndiaye nit ku baax, ku dëggu, ku gore. Fallou Ndiaye, barke alxuraan, yow yaa gën ci làmb bi, promoteur yëpp moo leen gën. Billaahi, ndax promoteur yi fi tëgg làmb yëpp su la joxee terrain dañ lay corrompre, naan la dañ lay dagg ay 1 million, ay 500 000. Te Fallou Ndiaye billaahi xam na ne bëreetuma, mais tey su taxawee ba ma am terrain mooy Fallou Ndiaye kenn gënu ko. Fallou Ndiaye lambaay lambaay bu baax moo yow da ngaa baax, man du ma sant nit. Barke man da nga ma gis ma def interview, mosoo gis ma def interview tàntal kenn di du ma gëwuma loolu, ma sama bopp laa gëm. Mais Fallou Ndiaye li mu def daf ma marqué, daf ma ésumi. Barke alxuraan daf ma ésumi bu baax a baax. Ba pare yëkkati 300 000 defar kayitu kër gi moom Fallou Ndiaye. Barke alxuraanu karim, moom mooy yëkkati 300 000 defar kayitu kër gi. Ibrahima Diop maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, borom Kajoor Production. Te terrain yi muy jaay terrain yu wér la, nekkul ay terrain yoo xam dañuy jaay am ay détails, terrain yu wér la jaay, yu efficace, yu jub. Lépp solo mooy loolu, mooy di jaay suuf soo xam ne du am benn détail.
Te maa dem mu jox ma.
Barke Serigne Saliou Mbacke, boo fa demee mu jox te noonu loo am am terrain. Barke Serigne Saliou, croisement ñàgg exact ci kaw tali bi la ma jox terrain. Barke alxuraanu karim, bi may dem Paris la ma jox terrain, Fallou Ndiaye defar kayit yi. Di sant ko ci mel ni Modou Xarañ Lo, mais du ma ci xaabaabal, moom dama koy sant bu baax. Yàlla na ko yàlla defal jàmm, guddal fanam, wéral ko, kattanal ko. Nit ku baax nga, moo gën ci làmb ji ci mbëri.
Modou Lo.
Barke Sëñ Touba, buy bëreeg jogoy yàlla na dóor jogoy mu daanu. Barke Sëriñ Fallou Mbacke, billaahi, te bu doon bëreeg jogoy, barke alxuraanu karim, ma liggéey jogoy ba mu yàqu, Modou Lo dóor ko mu daanu. Barke Mouhamadou Rasulullah, Modou Lo ko baax a ngi noonu, ku gore. Man du ma wax joxuma xaalis ci poos, mais ku baax a ngi noonu. Loolu sama diggante ak moom la yem, tantalu ma ko man, ça n'intéresse pas pour tantal ni de. Man su ma neex tey man damaa sobi xëy xas Modou Lo, ça n'intéresse pas kenn, ginaar kenn nenu ma, mais ku baax la. Barke alxuraanu karim, ku baax la man, te ku discret, koo xam ne day defal nit, di jàppale nit, di sa félicitation pour nga sa avenir dem si kaw, te bëggul nit yëg ko. Barke alxuraan, nit ku baax la. Ah, joxuma xaalis si poos, mais nit ku baax la.
Waa Géejawaay ñu ngi li ñuy sant Modou Lo bari na de.
Non, man moom ça n'intéresse pas si waa Géejawaay. Man moom Géejawaay saa ab paxus laa fa
am na ko génnoon prison sant Modou Lo de.
Waaw, beneen bi borom bopp bu rëy bi, kooku moom saay kum sant kum dagal tubay ngemb laa ngi lay xaar. Man mii taaya jàll dagal na fi tubay ju rëy, te gis nga ngemb laa ma doon xaar. Ajo na ma ba ci kaw, diw ma bër bu tooy xëpp, ma ne ko du ma taxawee ci naaj bi de, ndax naa ma taxaw ci naaj damay ruy ba jeex. Moo tax ci kër gi laa taxaw woon. Waaw, moo tax maa ngi baax.
Mu lay jaajëfal.
Ñu ngi lay sant bu baax, di sant képp kuy bëggee 5 tonnes. Di wax émission bi gudd na, mais damay namoon gars yi rek, moo tax xam nga du mën a ñàkk quoi. Waaw, vraiment pour leeral lu bëree bëri. Di wax daal Paris, papay kenn moomu ko. États-Unis, papay kenn moomu ko. Xam nga dëkk yëpp dëkk lañ, mais man lu Waaw, man lu ma am ci àdduna Sénégal ma ko gën.
Dubaay tamit yaayu kenn moomu ko. Déggoo ma de.
Dubaay tamit yaay kenn, ay Dubaay, Dubaay yàlla kenn moomu ko. Dubaay
Benn xale bu jigéen kenn moomu ko.
Àdduna yàlla ko moom daal. Jaajëf, waaw, jaajëf.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle la, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu weer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu weer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan Bii mooy bu baax bi.